Jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen i wàccuwaay ak seen i yéeguwaay. Alors xam naa ne nag namoon ngeen ma, waaye maa leen fuuf. Alors tey nag, comme ni leen ko diggee woon rek, noonu lañ dellu suwaatee pour indi laat leen li nga xam ne moom lañ leen digaloon. Alors tey nag, defe naa ne fii ambiance añ fi. Defe naa tey foo sànni baatu mu tak, kenn waralu ko ku dul ki nga xam ni mooy Mansour Diaw. Tey bésam bi nga xam ni moom la digoon waa Somo TV, rawatina waa Kër Massar, Yëmbal, benn baraak, Malika ak li ko wër, ba ci fi nga xam ne ni mooy Sotrac Alaaji Paate. Kon donc bés bi tey la, mbokk yi, liñ leen digoon, defe naa ne tey lañ ko fas yéenee leeral. Kon dama bëgg nag sama caméraman Ousmane ak ki nga xam ni moom laa àndal muy Fall. Alors ngeen accompagner ma, ma daal di jël Issa Pouye, ma daal di jël Mansour Diaw, waxtaan ak moom, mu wax ma lan la ak fu mu bëgg a yóbbu gars yi, ak tey nan lay dikkee, ak tey naka lay doxalee, ak naka tey ban ambiance la ñuy wan tey. Kon dama bëgg sama caméraman boobu nga daal di may topp, ma daal di seeti sawaay, daal di koy laaj lépp ci bés bi. Kon Ouz, kon topp ñu dem.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp, rawatina waa Arafat bi nga xam ne foofu lañ ñëw tey. Vraiment di suñu bés boo xam ne suñu xarit la, vraiment suñu frère, suñu lépp, Mansour Diaw moo xewle. Waaw.
Lan nga doon ci staff bi?
Waaw, man nag si organisation bi laa bokk, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mu jox ma, cërale ma si loo xam ne lu mag la daal. Wax dëgg, parce que boo seetee ñu nekk si staff bi yëpp, daanaka ñun ñoo bokk koñ, tout le temps daal ñooy nekk. Loolu la daal, cër la daal boo xam ne moo tax moom la ñu jox, moo tax foo jaar si bésam ñu ñëw teewal ko vraiment.
Ñu gis encore ngeen def koñ bi, maanaam bâche boo xam ne nii, def benn tente boo xam décoration boo xam ne nii. Alors defe naa suba ngeen ko commencé defar.
Exactement, depuis si suba ay 10 heures, 11 heures ba léegi kay ñu ngi fii. Daanaka fii lañ defee lépp tey si journée bi. Yàlla seere na ne sax suñu yéene ak suñu toll, suñu bëgg-bëgg romb na sax lii nii quoi. Mais comme li ñuy wax rek, nii si jamono ji am dañ ko defee ci ni nga xam ne noonu la ñu mënee ak ni nga xam ne noonu la ñu amee. Mais Yàlla seere na ne Mansour jaral nañu lu ëpp lii, te ku ko ci amoon daal si ñun tamit lu gën a yéene lii, yéene nañ ko ko, dañu koy defal ci kàttanu Yàlla.
Alors lan ngay wax sa waa staff?
Waa gars yi moom, li ñu leen di wax leen rek la, mooy di leen ñaax rek, xam ne réussite Mansour moom suñu réussite la et tout ça. Ñun maam, ñun ak Mansour lépp benn la. Bu réussir rek musique bi li mu si bëgg, incha Allah, xam naa ne benn yoon du ñu seetaan, du ñu des ginnaaw. Waaw, loolu daal xam nañ ne bu réussir rek, incha Allahu rabbi, ñun dinañ ci gis suñu bopp.
Acca, ngay conseil lan Mansour, seen waykat maanaam?
Waaw, conseil bi lenn lenn rek la, mooy comme li ma ko waxoon rek, loolu laa koy waxaat incha Allah, ne ko mbir moom maam fii ak daal yaa ngi dox te gisagoo, maam fii ak yaa ngi ci mbir te déggoo nit ñi maam nekk di si wax ay page ay yu négatif yoo wala yooyu, jàppal ne daal doxagoo. Waaw, parce que nit ki moom fu nga dox fa mu am ñenn ñoo xamante ne dinañ wax ñenn ñi lu baax lay doon, ñenn ñi lu bon lay doon, ñenn ñi lu bon lay doon. Li ngay jël nag, li ci baax muy positif nga jël ko, li ci bon tamit ba léegi bul sànni, mais xoolal noo ko mën a defee mu gën a rafet rek. Après nga daal di tey loolu, bu ko defee di nga am ci lu gën. Waaw, loolu daal lay am luñ koy.
Alors ngay wax lan fansam yi? Dafay Issa Mansour, defe naa ne am na ay fans fii encore, looy wax fansam yi?
Exactement. Waaw, Mansour moom fii moom daanaka du ma ne Arafat sax, Kër Massar laa wax, wala sax boo génnee Kër Massar, vraiment bëri na ay fans lool lool lool. Waaw, te itam ndaw la quoi, vraiment di leen ñëpp loo xam ne moom lañ ko gën a mun a jàppalee rek, ñu jàppalee ko noonu quoi, incha Allah. Te xam ne vraiment ndaw bu am talent la, ku mën li muy def la. Waaw, di leen dénk loolu daal, luñ ko mën a jàppalee rek ñu jàppalee ko noonu, seen artiste la, xam ne bu lu ndam bu mu am rek ñoom la koy bokkal quoi.
Fàttali ñu tur bi.
El Hadj la, El Hadj Ibrahima.
El Hadj, lan nga doon ci staff bi nga ne?
Man maa ci organisation bi laa bokk.
Ok, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yoo ñoo ñuy seetaan. Alors dégg ngeen kàddu yi nga xam ne ni moom la El Hadj génne wax ko ci jëmm ji nga xam ne ni mooy Mansour Diaw, waral bés bi nga xam ne ni tey ñu fas yéene ci dem, fas yéene leen wan ambiance. Mansour Diaw, Mansour ñëw na, Mansour dikk na. Ami Modou Ami, kii sama boy la, kii maa ko yar, waaye dañoo màgg yaru bàyyi ma. Am na wala amul?
Mais yow duñ la bàyyi, yaa suñu grand, duñ la bàyyi.
Mais yar naa leen, ngeen yaru ngeen dem.
Waaw, mais yaa ñu yar moom, yaa ñu.
Bàyyiwu leen ma.
Non, duñ la bàyyi mukk.
Acca, keroog ñu gis soirée Baye Ndongo ngay def feu flamme.
Waaw, xam nga gars yi moom ay borom baax lañ. Te gars yi bu ñu xewlee dañ cee war a mën a jàpp ak doole. Ñu ñëpp ay artiste la, ñoo bokk Kër Massar. Te maanaam Kër Massar dafa nekk benn bopp boo xam ne kenn mënu koy xar ñaar. Comme boog Baye Ndongo bu xewlee yoon la ñu ñëw ambiance ko ba mu neex. Waaw, parce que loolu bu ñu ko defee waa Kër Massar lañ ko defar, te loolu suñu fierté la. Mais Baye Ndongo dafa am lu julli ci moom, Issa Pouye, Mansour Diaw kooku dafa julli ci moom. Da doon ambiance bu doy waar. Moom bu xewlee faa ñu def déplacement ñëw jàpp ci. Te waa Kër Massar dañoo war a jàppale ndaanaan yi fi nekk. Bari na ay jeunes talent yi fi nekk, waaye bu ñu am ku leen jàppale mooy seen problème. Waaw, ñun nag comme que Semo TV ñëw na pour jàppale waa Kër Massar, ñun dañ koy, ñun tey dañ ciy jàpp bu baax a baax. Waaw, parce que ginnaaw Yàlla Semo TV yàgg nañoo topp lépp lu ñu am rek, wax dëgg Yàlla koy génne teg ko ci télé bi. Te ñun loolu lañ bëgg, artistes yi loolu moo la ñu doxloo. Kontaan nañ trop. Dañu ñaan Yàlla na la Yàlla fay fi nga bëgg a def, Yàlla na ko suñu borom yeggal. Te gëm naa sax ba nga fay yegg, parce que sa xol dafa rafet. Waaw, ñun ñëpp yaa ñu tedee. Waaw, ñu naan maanaam du la lekk wala nu ko gërëmee cooy. Waaw, mais nag ñun nee tey ba toll fii, Yàlla yow dañ la ko gërëmee. Jàpp nga ci bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax.
Ayca.
Te fii tey na yëngu de.
Ayca, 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 luux luux.
Waaw.
Ah, luux luux laa ko tuddee woon, ndax ay jamono li ma mënoon ci fecc moo garaaw, ma tuddee woon ko luux luux. Mais luux tey fooy fële cey luux mooy ay waay ay. Voilà, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Kon ñu jox leen rendez-vous rek ci biir. Xam naa luux mooy ubbi affaire yi. Gars yi nag Modou Ami la ñuy wax, mais man luux luux laay wax, te xam nga man xam naa.
Waaw, loolu am na. Yow yaa ñu yar, lu ma la wax rek, yow la wax wax na.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Acca, kon nag Vieux, daanaka moom it ñu gàttal waxtu waa ñuy jot. Vieux, tey sa teewaay lan la ci bés bi?
Waaye bés bi, xam nga ne affaire bi ñun yëg nañ ko. Waaye ne sama waa ji borom baax la quoi. Yaa ngi dégg, Yàlla def noonu, dafa jaar invité waa koñ bi ñëpp. Xam naa ne moom, macha Allah, li mu def nii ñun ñëpp dañ si war a jàpp. Ndax artistes yi nekk Kër Massar bari nañ fii. Waaw, mais nag nañ boole affaire bi mu gën a mu nekk benn. Xam nga, parce que li ko organisé nii, mais neex na trop, parce que xam naa vraiment moom li mu def moom kontaan naa si trop. Yàlla ñu ko Yàlla jàppale ko.
Mais Vieux, yaa ngi fecc ba léegi?
Man maa ngi si aar ba tey nii, parce que barki démb laa nekkoon Mbour. Mais nag laa si laa ñibbee si ñëw, après ñu woo ma téléphone, ma ne ko waa amul problème.
Mais tey da ngay wane sa bopp.
Man tey dinaa wane sama bopp.
Fooy fëllee? Mën nga ma may tuuti ma xool fooy fëllee? Waaw. Diaw, bég naa, bég naa ci loolu. Ousmane, Ousmane, ambiance ngay gis tey. Ousmane chéri suspense, ambiance ngay gis tey, di nga gis loo mës a gis. Voilà mbokk yi, kon dégg ngeen ko, kaddu yi nga xam ni moom moo fi jib léegi, di kaddu yi am solo. Aro ñu ñëwaat ci beneen élément. Defe naa ne kii moom, man su ma neexee ne du ma ko présenté, ndax Mamour Mansour Diaw moom mooy ménagère am. Yaakaar naa moom fu ma ko gisee rek gis Mansour ci wetam, fu ma gisee Mansour gis ko moom it ci wetam. Gis naa taxawaayam aussi ci maanaam bâche bi nga xam ne nii ak décoration ak sonorisation bi mu taxaw si depuis maanaam démb ba léegi ñu ngi ci installation yi. Alors tey ñu bëggoon xam tey noo jàngatee bés bi nga xam ne nii tey moom la maam Mansour Diaw war a tàmbali ci biir def ambiance.
Waaw, li may njëkk a wax rek, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Kër Massar, waa Alaaji Paate, waa Arafat, waa Sorak, bàyyiwuma kenn. Di wax ne ko ay daa doon koo xamante ne frère la si man, nu ma ko waxee saa su nekk, ndax Mansour dafa doon nit koo xamante nit ku oyof la, ku baax, ku yëg doomu aadama. Kon bu wootee tey ni bis bi nu mel nii, foog nit ñi teew wuy si ko, parce que nit boo nekkee si yoon, nekk ndaw, am li nga bëgg, daa am nooy doxee. Te maanaam looy jiital muy respect ak cër, te jox na ko ñëpp maanaam. Te lépp lu mu warloog nit ñi moom da koy def ba mu mat sëkk. Du bàyyi kenn, xale, mag, ndaw, ba may programme ñëpp la koy wax. Te maanaam nit ki bu la yëgee rek wax la bisam, te tamit nga teewal ko, amoo fayam. Kon man tamit damay sant ñu fi teew bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax di ko wax nag Kër Massar xam nañu dafa xat bu baax a baax. Ak Serigne Touba dafay aar dafa metti lool. Suba ba léegi ñoo ngi fi, ku gis maanaam xam nañ sonn nañ naan si mbir mi lool, mais lu ko jar rek moo ko jar. Ndax Mansour dafa doon nit ku baax, nit ku oyof. Mais Kër Massar dafa doon kàmb, loolu la gars yi di wax saa su nekk. Mais gëm naa ne barke Serigne Touba ku ko jàppale mu génn ñu si kàmb gi, ndax Mansour ku gëm boppam la. Te lu mu war a def da koy def, moom xaarul kenn. Ku ko ci fekk si mu def, ku ko ci fekkul mu def. Te maanaam affaire bi noonu kese la, ñeme la, kenn moomu ko. Te aar moom moo ngi mee rek mën li ngay def. Barke Serigne Touba boo defee lu ndaw daal di gis sa bopp si mbir bi ngay yëngu.
Ba Issa déggal na la?
Issa du def lu mu maanaam mënul def lu ma ko waxul man. Su ma nee ko jaar ni, barke Serigne Touba loolu lay jaar, te musul def man lu ma yëgul. Kon Issa Pouye man dama koy ñaanal Yàlla suñu borom fayal ma ko. Ndax maanaam nit ku la gëm teg la ci kaw ne la maanaam yow laa jël nga def la lépp, lépp lu may def yow laa ci njëkk a jiital. Kon kooku amoo fayam.
Acca, sa diggante ak staff bi?
Staff bi ñoom tamit amoo seen fay.
Am na taxawaay de.
Am na taxawaay bu baax a baax. Suba ba tey gars yi fi la ñuy yendu, barke Serigne Touba fi la ñuy añee, añee wuñ seen kër. Ku si mel ni Sirou Touré, président organisation bi, doom day Elage, ñoom Bengeek ñoom ma Taba, su ma limee damay jum.
Suba ba léegi ñoo ngi si mbir mi, barki Serigne Touba, bëgg mbir mi jaar yoon. Tey bu melee nii ñoom la, barki Serigne Touba. Kon di leen wax mention spéciale, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Acca, maanaam dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom la génne fii. Ñu bëggoon xam nag sa kàddu mujj, ndax c'est la première fois ngeen defee ko fii wala?
Waaw, c'est la première fois ñu defee ko fii.
Mais bi mooy ñaata édition à peu près?
Bii mooy quatrième édition su ma juumul. Waaw, quatrième édition. Ndax defee nañ ko Alaaji Paate benn burul ñaar, xam nga burul ñu ne pourquoi pas ren ñu génn ko. Xam suñu public fu mu toll. Ndax nit ki boo tëju, artiste warul tëju, artiste dafa war a yaatu.
Absolument.
Génn di dem, maanaam nekkul benn pax kese ngay nekk, ndax aar moo yaatu. Kon il faut que ñu génne ko yóbbu ko Arafat. Te buñ fi ñëwee tamit fekk nañ fi ñoo xamante ne ñu baax lañ, dalal nañ ñu, dalal ñu baax, comprendre nga, ñoo ñëpp génn mobiliser jàppale ñu te Yàlla tax. Kon maanaam ñoom di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, bi ci njëkk mooy dañuy nuyu Sénégal. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bu baax, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy Somo TV. Donc Mansour Dia moom li ñu wax war a wax ci moom bëri na, parce que nekk na sunu rakk boo xam ne macha Allah mu ngi ci yoon, wax dëgg Yàlla, ñu koy bàyyi xel nag. Tey fi mu yegg si nii, jomam moo ko fi indi, Yàlla xam na ko, du kenn ku ko jàppale. Waaw, jomam moo ko indi fii nii, dañ koy ñaanal nag. Waaw, yoon boo xam ne yoon bu correct lay nekk, yoon bu baax, waaw, yoon bu sell. Tey moom wax dëgg Yàlla liñ gis ci moom suñu xel dal na ci moom, wax dëgg Yàlla Mansour. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko tawféex.
Encore staff bi loolu di conseil ñoom.
Waaw, staff bi moom donc gars yi ñu ngi ci li ñu war a nekk, parce que boo xoolee gars yi ñii ñëpp ay ñooñam lañ, te ñun ñëpp ñoo fowandoo ak moom. Mansour sama rakk la, mais ñëpp ko bëgg, Yàlla xam nañ bëggu mu dem. Gars yi fi ñu teg seen tànk moom dama naan foofu la rek, nañ gën a góorgóorlu, gën koo jàppale, xam ne moom mooy sunu doomu dëkk. Ñun buñ ko tiitaroowul amuñu keneen ku ñuy tiitaroo. Waaw, ñun ay Samba Diarra Mbaye, ay Pekaay Mbaye, ñun Mansour moo ñu ko gënal te moo ñu gën a saf ko ñooñu. So doom da nga koy jàppale, waaw, fi mu dooree da nga koy jàppale, yëkkati ko mu jéem a jëm si kaw. Dañ koy ñaanal rek jàmm. Staff bi tamit kontaan nañ ci ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis nañ tamit liggéey bu rafet bi ñu nga xam ne ñu ngi ci. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax.
Ayca, kon ñoo ko déggandoo, di leen ñaanal bu baax a baax. Kon donc waxtu wi jot nañu. Waaw, ñi ngi jégal, waaw, amul problème, jégal nañ la, jégal nañ la, ndax ambiance moo demee noonu. Micro trottoir, lu ne ngay gis, lu ne ngay dajeel. Ousmane, ñu dem rek, ñu demaat rek.
Mansour waxal. Abo man la ñuy waxal. Mansour waxal. Man nga idole, man nga référence. Mansour waxal. Abo man la ñuy waxal. Mansour waxal. Abo man la ñuy waxal. Abo bilay yokku ma micro bii de. Mansour waxal. Man nga idole, man nga référence. Mansour waxal. Ah, xoolal, Mansour waxal. Man nga idole, man nga référence. Mansour waxal. Ah, abo man la ñuy waxal. Xoolal, man la ñuy waxal.
Mansour waxal.
Ah.
Man nga idole, man nga référence. Mansour waxal.
Bilaay man la ñuy waxal.
Eh, Mansour waxal.
Dëgg la.
Man nga idole, man nga référence. Mansour waxal.
Xoolal, siraxu jokuma, siraxu jokuma, siraxu jokuma. Jiri gu ni ndaak, fali gu ni ndaak, fali gu ni ndaak, suga di gu ni ndaak, axari gooni digin xari goon jilala sala daay. Bilaay tey leen te ànd ak tey liyu kaani xiin du yuyum guru tey leen.
Eh, tey leen.
Waaw.
Te ànd ak tey.
Dëgg la.
Yuyu kaani xeeñ yuyu guro. Tey leen.
E bilaay tey leen te ànd ak tey yuyu kaani xiin du yuyum guru tey leen.
Eh, tey leen.
Waaw.
Te ànd ak tey.
Dëgg la.
Yuyu kaani xeeñ yuyu guro. Tey leen.
Xoolal, mana mana bi ci wax ni ku ne naan mana, man su ma nee man kenn ne an man su ma gaane mana, ndax bu nu dee wax ku nekk naan man kenn lu mel ni man, man du ma ñoom, bilaay du ma man, du yàgg ba ngay ñoom. Bëri wax ak mën a wax waa ngeen xam ne du nu benn wax ji du ma ko rax. Ku sax si wax di dox ba dëgg laal sa tànk rek tax nga daanu suru di ko bu xat ami sax. Bilaay waxee indi wax, wax waxee indi wax, wax buñ ma tax a wax, bugguma nit ñu bari wax sama wax de la fara ma xoor la ci joma joo xoor sopp nga la sama ngana ma doomi waalo waalo ma doo jëlee sama baay ajama jage sama yaay. Bilaay tey leen te ànd ak tey.
Percussion nan damay démission. Sama protection ne ma attention, teg ma ci ay condition, ne ma defal préparation si cette intention. Ils veulent profiter de l'occasion pour faire mal avec la population, ta nation. Armée à prison. Waxkat du wax lu invitation. Waa kër buur nañ ci teg ay pression. Waa YDCB, kontaan naa ci yéen. YDCB, kontaan naa ci yéen. Loolu dëgg la.
Waaw, nga ne lan?
Xoolal. Li njëkku jël, njëkku jël, ku mën a fi njëkku mën a la fi jël. Ngaari mi ci Siin, mbay la mi ci Tuuba. Xoolal, ko fa yet a liggéey, ma si gan sengan, góor a móori jaxaw, ngaare nga fii di siin. Da ngeen a sob, te mën a wax rek, ndaw du lii mu géew jaasi, kenn du ko njëkk ci baram. Da ngeen a sob, te mën a wax rek, ndaw du lii mu géew jaasi, kenn du ko njëkk. Waaye da ngeen a sob, te mën a wax rek, ndaw du lii mu géew jaasi, kenn du ko njëkk ci baram. Ay suma coowee coow li bëri.
Boo coowee coow li bari.
Ay suma coowee coow li bëri.
Ay boo coowee coow li bari.
Ay suma coowee coow li bëri.
Boo coowee coow li bari.
Ay suma coowee coow li bëri.
Boo coowee coow li bari.
Maa leen man, maa leen man, maa leen man. Soosi du ñu benn dama ca ala. Maa leen man.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen
Way du tax.
Yaa leen man.
Eh, maa leen man, maa leen man, maa leen man. Soosi du ñu benn ca ma ca ala. Maa leen man.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man.
May original Mansour wala yegg sur scène ak yeneen i feem. Ne woon naa leen samay rim dinaa ci am kirim, duma ci def benn crime. Ku mim laajal Abdou Karim. Liru siru ba doon xiiru, ga ñoom Basiru, ma ko rey, ga ñoom Miniru. Is Sénégal xamee bu ma ko. Ñaaw fi dafi bëri. Sénégal xamee du ma ko. Sacrifice yi dafay bëri. Woy woy, moom lu ko waral. Xiiru beet, ñaayo beet ak xëccoo palaas, mais jaru ko. Ndax nit ki foo ne, am na ko fa nekkoon nga wuutu ko, te muy dëgg. Nit dina fa mës a jël keneen ñëw toog. Te ñoo changé drapeau bi def ko tout rouge. Ko tout deret dafa xew, wax leen ci lii. Balaa ëpp loxo, li raam si ñag bi la jëm, loolu nu waxoon. Léegi jóge na ci ñag bi, mi ngi ci biir kër yi. Léewu teraanga la nu waxoon. At man gan. Waaye léegi réewu teraanga la, at man a rey. Ndax reyante biir xëccoo palaas ak bëgg tur. May. Ñu jaay poussière, ma teetee, lañ ma jaay la fee. 5 heures du matin, dee mën na jët américain yu yor la kee. Ousseyn Cousin Fallu jee mi sol ne am dallu ne. Maa ngi sol bassin pokosé. Mbay, fii benn bouquet. Parisien dina wàcce, seen doom yi defal pété bi ko setee. Laa sangu ba seetaan sama kaset di get benn moquette. Wéeru ci banquette, toog ci benn moquette. Benn grand bu sol la net, yes nag. Ene ma Mansour man na ñor kenn mu ne doo ñet sama la net. Xoolal, mbay dikk na. Sama mag ji dikk na.
Mbay dikk na.
Xamoon naa ni di nga ñëw.
Xamoon naa ni di nga ñëw.
Bilaay mbay de dikk na.
Xamoon naa ni di nga ñëw.
Mbay de dikk na.
Xamoon naa ni di nga ñëw.
Mbay VIP di dikk na.
Mbay dikk na.
Mbay VIP baa ngi nii. Xoolal sa loxo sa poos. Ngay doxee nii. Sa loxo bu nekk sa biir poos, sa dara du riir. Sa loxo sa poos. Ngay doxee nii. Sa loxo bu nekk sa biir poos, sa dara du riir. Sa loxo sa poos. Ngay doxee nii. Sa loxo bu nekk sa biir poos, sa dara du riir. Xoolal na nooyo nooyo nooy ba mel ni xaal. Xoolal. E billaay loolu baaxul. Dinaa bañ a loolu. Ndax billaay loolu baaxul. Is kay ma may la iPhone. Kay ma may la iPhone. Bañ a loolu. Kay ma may la iPhone. Nanu dem sama néeg. Billaay laay iPhone. Laay iPhone.
Waay loolu.
Billaay laay iPhone.
Dafa loolu.
Loolu baaxul. Bañ a loolu. Pardon ma bañ. Pardon ma ngi.
Waay dafa loolu.
Ku nangul Yàlla dogal doo sonn. Doo sonn sa xol la jeex, sama yaay ma ñaanal.
Bañal loolu.
Asan bëgg ñett nga ne du fi ne.
Bañal loolu.
Ñett bëgg Asan nga ne du fi am.
Yàlla la sàkk wala moo la sàkk? Lu tax bi ndax tax tel tax wa tax di ndax di ndax di ba tax war a tax Yàlla da ne kon danoo fa teg ndax sàkk asamaan dur suuf si di wuti di wuti di wuti di wuti ndimbal. Doomu Aadama jaay ak a bëri pexe, waaye bu duggee sa bàmmeel pexem dina jeex, dana fa daje ñaari malaaka aji fàkkat kulli fax. Billaay loolu baaxul. Kuy aawa buuru këram sa loxo ca kaw. E ana doomu aawa yi, ana doomu aawa yi, ana ñu xoolal. Kuy aawa buuru këram sa loxo ca kaw. Ku sa yaay di aawo sa loxo ca kaw. Ndey Njaay aawo la. Sama rakk ji aawo la. Aawo bi ci kër gi xam nga ne aawo bandi la. Wuyu la. Kooku la. Bandi. Waay xanaa ma dir waajo. Waay xanaa ma dir waajo. Waay xanaa ma dir waajo. Xoolal waay aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay. Lu tax yaay sunu aawo, yaay sunu yaay, aawo yaay.
Aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay.
Ndey Njaay.
Yaay sunu aawo yaay, sunu yaay, aawo yaay.
Ndey Njaay, eh déedéet. Waay kaay, waay kaay.
Waay kaay, waay kaay.
Ndey Njaay kaay, waay kaay.
Waay doxal dox bi dugg.
Sama rakk ji kaay, waay kaay.
Waay kaay, waay kaay.
Ndey Njaay. Ni jëkkër jëkkër na sant Sow baa ñu rey ndeyam.
Eh jëkkër jëkkër na sant Sow baa ñu rey ko ba.
Ni jëkkër jëkkër na sant Sow baa ñu rey ndeyam.
Waay jëkkër jëkkër na sant Sow baa ñu rey ko ba.
Xoolal taalibe Serigne Babacar Sy Malick foofu ma lay woyal. Serigne Babacar Sy Malick moo ne woon su ma rusu woon sama baay ku ma wëcc fa dama wuyu la. Da ngaa bëgg Sëñ Moustapha Sy nga doyloo. Moussa Sy din Moussa Sy daan. Góor gi ci rukk bi.
Waaw waaw.
Kooku nga doyloo. Yaay rek yi Sidi Touré, Touré man ni muuri mooy sama xarit. Day jaay. Bilaay xoolal doo tapet, doo tapet, doo tapet, doo tapet du ko def ak ni ma ko defee doo tapet.
Doo tapet, doo tapet, doo tapet.
Day jaay.
Du ko def ak ni mu ko defee doo tapet.
Xoolal Mansour Diaw, Diaw xor ma Diaw xoor, naata Diaw ma Diaw xoor. Foog ma wax de, foog ma wax. Nga am jëkkër, xam nga àdduna balaa nga ambiance da nga war a wax lu nit ñi mën a dégg. Xoolal nga am jëkkër ak a neex, may bu njëkk ak a neex, 500 000 ba 1 million. Sa papa daa di teew, sa yaay teew, nga daal di recevoir sa cadeau yu bari. Ay waay Samba, lii moo neex. Na gërë yéen jëkkër ci kër gi mu ñaan jabar ñu sëy. Xoolal ku ñëw ci kër, ci kër la jóge, keru feralal da nga xam ne bëggee lu ko fi dugal. Benn jigéen ba duñ ci sëy, waaye goro yee fàtte foo fàtte njëkk yi seytaane yu mag yaa ngo. Mais da ngay ñëw ci biir kër di sëy te Yàlla rek tax. Dafa am jàmm bis boo xëyee la nga lay wax. Ñi naan ma nga sëy see ba tey la jàmm tuxu, ñi naan ba nga sëy see ba tey la jàmm tuxu, ñi naan ba nga sëy see ba tey la jàmm tuxu, ñi naan ba nga sëy see ba tey la jàmm tuxu. Ñi naan dafa màgget, ñi naan wuy bu dem ba dikk la. 10 ans si biir sëy bi mënoo fexe ba am doom. Goree naan dafa ay gaaf, njëkk yi naan bélier la. Sa jëkkër naan la mu ñëw ku muñ kuuñ, nga ne ko papa sëy bi moom xamu ko muñ kuuñ. Mina gis nga góor ñi bu ñu la ba dig la àdduna li ci biir boo sëy see doo toog dul esclave. Man ne mbokk bu la seet si nan la da ngaa jeex, yow da ngaa oo lii lu mu waaye da ngaa jeex, yow da ngaa oo lii lu mu. Sa jëkkër takk la tukki bàyyi la gannaaw dafa metti, def 10 ans ba 15 ans dafa neexul ci xol bi doo woote woo yónnee woo dafa metti. Ku fecc góor la rek ba ren gi déwén dafa jig la. Jaw fara ma jaw xoor lant jaw ma jaw xoor. Ay suma coowee coow li bëri. Ay suma coowee coow li bëri. Waay suma coowee coow li bëri. Maa leen man, maa leen man, maa leen man. Soo si du ñu benn la ca ba car bala. Maa leen man.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man.
Dëgg. Mina foog ma lay wayal. Mina kaay waay kaay.
Kaay waay kaay.
Sa yaay ba muy def lu baax. Tasul sa yulu bu diwul àll kenn jëliwu ko. Is bokku digg tool taxu na yemu dagga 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 dagga. Xoolal gën a nit ñi bu yaay man la man kenn du ko wax ku ne xam naka la man da ko doon nangu. May na yaay sama xarit, Jongoma nii la war a mel.
Bu waxee nii la war a mel.
Asgor nii la war a mel.
Bu waxee nii la war a mel.
Ndeye Fatou dikk na.
Dëgg la.
Borom Italie dikk na.
Waay dëgg la.
Siri Sele Ndiaye dikk na.
Waay dëgg la.
Mina. Sa yaay ba muy def lu baax boobu yéexewul, tasul fayul, bu neewul àll bi yeew ko. Waaye xale bi dafa sañ si di.
Dafa sañ sa dem.
Kon xale bi dafa sañ si di.
Waaye xale bi dafa sañ sa dem.
Xoolal bilaay jama nu war looy sangoo ba am
Waaye xanaa sangu rek, sangu rek ba am tee.
Kon jama nu war looy sangoo ba am
Tee. Bi sangu rek, sangu rek ba am tee.
Xoolal, filmé leen lii, filmé ci leen lii. Waaye daje bi tey la nar a toj, filmé leen lii.
Filmé leen lii.
Mooy dëgg la.
Filmé ci leen lii.
Mooy doxalal.
Seeni connexion, partagé leen lii.
Eh, may naa foog ma lay wayal, foog ma lay wayal.
Woy fa yaa ko man.
Foog ma lay wayal.
Woy fa yaa ko man.
Foog ma lay wayal.
Woy fa yaa ko man.
Foog ma koy wayal.
Woy fa yaa ko man.
Jama nu war looy sangoo ba am fii.
Waaye sangu rek, sangu rek ba am tee.
E jama nu war looy sangoo ba am fii.
Waaye sangu rek, sangu rek ba am tee.
Dugu dugu beeg ñamax ñamaxi desu ginnaaw gax yi maam yàgg def ñàkk a wax loolu wëril say dëkkëri ku sa réer yi bàyyi doy doo tara xaaraan lu lu mo ku wékki ñëwaan doo tara xaaraan lu lu mo. Xoolal may naa sa yaay yi mën siini yaay.
Sa yaay man seeni yaay.
Waay sa baay yi mën siini baay.
Sa baay man seeni baay.
Waay sa yaay yi mën siini yaay.
Sa yaay man seeni yaay.
Waay sa baay yi mën siini baay.
Sa baay man seeni baay.
Xoolal, eh, waa koñ bi, waa koñ bi.
Kaay leen xool.
Waa koñ bi, waa koñ bi, kaay leen xool ak yéen gan. Xoolal gan gi dafa jéggi ci wuuse kese dafa ne sañse fekk su ko mu doon sa jëkkër.
Dégg dégg nelaw.
Ma taasu ko.
Taasu ko.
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 Waa koñ bi kaay leen xool ak yéen gan. Gan gi dafa jéggi ci wuuse kese dafa ne sañse fekk su ko mu doon sa jëkkër.
Dégg dégg nelaw.
Ma, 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 ma. Ma taasu ko.
Taasu ko.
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 Waa koñ bi kay leen xool ak ngeen gan.
Xoolal.
Gan gi dafa jéggi ci wuuse kese te mën a sañse.
Xoolal.
Fekk su ko mu doon sa jëkkër.
Dégg dégg nelaw.
Gaay, ah, dañ doon nuyoo rek.